Ayca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne bu dara amee rek ñu indi ko nag daal di koy fas yéene waxtaanee. Mbokk internet yi, lii am nii doy na waar, ah doy na waar nag, wax fa dëgg neex Yàlla, parce que diggante éleveurs yi la ak agriculteurs yi, maanaam ñiy sàmm jur gi ak ñi nga xamante ne si ñooy bay suuf gi. Léegi nag mbokk internet yi, ñooñu dañoo seetlu ko ni nag seen diggante daal dafa desee rattax torop torop torop, te à chaque fois da ngay dégg li nga xamante ne si mooy ay affrontement wala ay jote yoo xamante ne si nii nag dañu koy daal di jote. Léegi nag fële ca Sorokoñ, boor yi Kaki, nee nañ ca commune bu Kaki, nee nañu dafa am ay kii nii, ay troupeau, maanaam jur gi nii, troupeau yi ñuy def nii rek dugg ci biir toolu xaal yi di ko yàq. Biñ duggee ci biir toolu xaal yi di lekk fa yi fii di dëgg yi muy yàqu, éleveurs yi daal di jug daw, ki moom tool bi jug daw. Bi mu jugee daw daal di dàq génnee fële. Bi muy dàq nag, amaana xëy na daa dóor nag ba wala daa dóor bëy ba wala mu dóor xar ba. Sàmm ba ne ko tey doo ko defati, ndax ngay dóor jur gi? Bu di ko sa jur gi dag leen waroon téye parce que ñu ngi dugg ci biir tool yi di yàq. Mu ne ko loolu sama new ci, warule woon dóor wala le woon dóor. Léegi nag mbokki sàmmkat ya daal di jug taxaw, mbokki baykat ya jug taxaw. Mbokki baykat yi, amaana ku ci nekk lii mës na laa dal, mës nañoo dugg ci sab tool yàq ko, daal di mer ñoom it ba futtu, daal di jàppale ka nga xamante ne si moom lañ dugg ci toolam. Ñu jug taxaw, takku ba dëgër, xeex bi commencé, ku mën sa moroom duma. Déjà xeex bi ci ay wax la commencé: yaa ma maala, sa bëy la, sa xar la, sa nag la moo yàq sama tool, loolu samay nekk ci, waroo ko ci dóor. Ba ñu commencé di ci waxante ay wax yu ñagas, yëf yi mujj ci ay saaga. Bi yëf yi mujjee ci ay saaga, yëf yi mujj ci ay kurfañ, yëf yi mujj ci ay kurfañ, ba yëf yi mujjee ci ay génnante jaasi. Yëf yi mujjee ci ay génnante jaasi rek, am na ci ñeenti nit yoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti mitti. Nee nañ kenn ka nag gaañu gaañu mi moo ci yées ci biir ñeenti nit ñooñu, maanaam ñeenti nit yoo xamante ne si ay gaañu gaañu yu métti lañ ñam, waaye kenn ka gaañu gaañu mi dafa jéggi dayu. Maara di taali, amatuñu woon sax yaakaar ci moom, yal na ko Yàlla sàmm bien sûr. Ñu jël évacuer yóbbu ca l'hôpital. Mbokk internet yi, lii daf fee xew yàggul dara, ba dañoo mujjee woote ak bu réunion di dox jàmm ci seen diggante, muy agriculteurs yi ak éleveurs yi. Ñu xeexoon fi xeex bu méttee méttee métti sax, je sais pas ndax yéen a ngi koy fàttaliku am déet. Gouvernement bi da cee mujjoon a jug daal di woote réunion, président des éleveurs toog, président des agriculteurs toog, ñu ni mbir yi nañu ko waxtaanee, ku ne génne li nekk ci sa xol. Éleveurs yi wax, agriculteurs yi wax. Agriculteurs yi nag nee na ñoom li leen métti mooy ñiy sàmm duñu jënd ngooñ jox seen nag yi wala seen sàmm yi, duñu jënd lekk jox leen, dañ leen di bàyyi ñuy dugg ci biir toolu jàmbur yi di lekk, te tool yi buñ ca duggee dañu koy yàq parce que mala amul xel. Ñee nag ne waaw, dañuy dóor jur gi, dañuy def lii, dugg na fi, génn na fi, wax fa dëgg neex Yàlla côté boobu noonu ñeene ñoo xawoon a am dëgg seen kaw. Tey jii bokkee dërëti nga gis ni ay nagi jàmbur dugg nañ ci tool, wala yow miy sàmm nga toog di seen nag yi ñu dugg ci toolu jàmbur, loo war a def? Est-ce que waroo jug nga daw nga dindi nag yi comme yaa leen moom, nga dàq leen bala ñuy yàq yi fi jàmbur, nga lawaay te xam ne tooñ du gàllaaj? Mbokk internet yi, ñi nga xamante ne si tamit ñoo moom borom, ñooy borom tool yi, est-ce que duñu yokk grillage yi, ñu yokk kii yi, je sais pas nuñ koy defee noonu ba nag du ca war a dugg wala lu mu tudd sax xar wala bëy.
Lépp lu ñuy sàmm rek mu bañ a mën a dugg ci biir tool bi. Bu ko defee jàmm dina ni ñooy. Léegi nag ñoom demoon nañ sax ba ni cohabitation bi daal lañ mënatul, maanaam dëkk gi ñu dëkk lañ mënatut. Léegi nag affaire yi dafay dem ba day jur haine. Agriculteur, éleveur dañoo dem ba hainante. Excusez-moi, kenn bëggul sa morom. Te ñàkk bëgg sa morom gi ngay ñàkk bëgg sa morom, bu ngeen dëkkee jàmm du am. Loolu moo indi mbokki internet yi fu ñu toll ñuy rayante. Jamono ji ñeenti nit ñoo ci blessé. Nee naa leen kenn ka na mu blessé jéggi na dayo, parce que fu ay dóorante korpañ am, ay dóorante jaasi am fa, ku ne xam nga ni que dina mitti te dina yàgg. Te bu yàggoo nit bakkan mënoon na caarut maara day taali, te boobaa dañuy toog ba mu wees, ñoo doon naan ah moo ne de lii, ah moo ne de laa. Nañ ci jug, ñi sàmm ñu wutal leen fu ñu dem, tracé leen yoon, ne leen yéen sàmmkat yi aw leen nii, àll bi nee na yàmbalang, seen jur gi nañu aw nii, fii ay tooli jàmbur a fi ne, bu ñu fi aw. Ña yor tool ñu ni leen yéen ñi yor tool, fa sàmm ya nekk bu leen fa aw, parce que tey jii bu ngeen awee fi nga xamante ne si foofu noonu la sàmm ya ne, seeni jur mën na dugg ci li nga xamante ne si mooy ay see. Bu ngeen defee tool fa sàmm ya ne, jur ya bu ñu fa duggee yéen a leen tooñ, parce que yéen a leen fekk ca yoon boobu, n'est-ce pas? Kon ngalawaay, ngalawaay laa wax, nañu dolli li nga xamante ne si mooy muñalante. Olof Njaay nag dafa am lu am solo lu mu wax, mu ni bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te des fois nga dégg leen ñu laalante. Kon nit ak nit mënuñoo dëkk te duñu laale, rawatina nag nit ki yor ay sàmm, yow nga yor la sàmm ya soxla. Te sàmm ku ne xam nga ni amul xel, kaka moom moo koy orienté rek, mais nag amul xel, xar amul xel, bëy amul xel. Loolu moo leen différencier ak nit ñi. Kon tey jii nii bu loolu noonu amee, dañoo war a toog ñu waxtaanee ko ni ñii nan la ñuy def, sàmm yi fu ñuy aw, ñi moom sàmm yi fan nañu aw, parce que doomu aadama yi ñun ñi nekk fii ñun lépp lañu soxla, soxla nañ sàmm yi, soxla nañ la ñuy ji ci suuf ga. Kon nañu ko waxtaanee, moo gën, moo ëpp mucc nekk di guerre, parce que guerre bi tey ji day dem ba indi leneen, leneen ak leneen ak leneen mën na ko indi. Fàttaliku leen bi xeexu sàmm yi amee, am na village lëmm bu jugoon jug ne dañuy attaqué ji baykat yi, parce que dañoo laal sàmm yi te am na jur gën ca gaañ. Ñooñu jug ni wëkkiit jug daw utali leen. Imaginel tey jii ñoo ñee jug ndew wutali leen, buñ ña ànd ak ñee tamit jugoon utali leen, waa loolu du guerre, waa loolu du musiba. Moo tax man leen mbokki internet yi, dañu ne ay du yam ci boppu boroom, ay du yam ci boppu boroom. Kon ngalawaay la ñuy xeexee, la ñuy waxee, nañu ko xam, ndax ëllëg mooy tax, ak fa coow li di yegg moo tax, ak fan lay mujjee moo tax. Sàmm laa, dama yor ay jur, naa ko sàmm ngir ñu bañ a tooñ. Romb xobub jàmbur lekk ko tooñ la, kon naa ca farlu ba bu ñu ko def. Tool laa yor, naa ko protéger tey jii nii ba sa ñee yor sàmm ya, seen sàmm yi buñ bëggee dugg duñ mën a dugg, ndax bu ñu duggee man la ñuy yàqal te mën na indi ay wax. Kon na ku ci nekk daal di def devoir am, ku ci nekk daal di gën a protéger sa moomin. Te it bu ñu leen mënee séparer, ñu séparer leen. Tool bii ñu ni sàmm rek lañ fay def, tool bii ñu ni lii lañ fay def, mu tudd jiw. Bu ko defee jàmm dina ni ñooy. Mooy cohabitation boobu, ku ci nekk xam nga ni mënul nekk, parce que bëy, xar, nag mënul gis légume te du dem lekk ko, mënul gis feuille légume te du dem lekk ko, mënul gis fruit te du dem lekk ko. Te buy dugg Mënta xool ne fu ma jaaree fii dinaa ko yàq wala déet. Déedéet, loolu amul xel boobu. Nit mooy moytu, mais du mala. Kon seen dëkkuwaay boobee noonu dina jafe. Baa ñu xaajal leen àll bi rek, clôture, ñii aw nii, ñii aw nii, ñu am barrière bu leen séparé. Bu ko defee jàmm ne ñooy moo gën rayante bi. Saa yu xëyee di nga dégg diw ray na diw, diw def na lii diw, diw jor na diw, diw cor na diw, diw def na lii diw. Parce que lan? Parce que sàmm yi ak agriculteurs yi jubóowuñ, jubóowuñ, te lépp jur gaa ko waral. Agriculteurs yi, bu Tabaski jotee ba leneen am, da ngay dem ci jur gee nga tànn nga jënd. Sàmm yi, bés bu Yàlla sàkk da ngay dem jënd bu légume baa nga jënd bu dara yóbbu sa kër pour loo toggee. Kon ku ci nekk soxla nga sa morom. War nañoo am nu nga xamante ne si mooy esprit de dépassement bu ñuy dëkkee, ku ci nekk bañ a yàqal sa moroom, n'est-ce pas? En tout cas, mbokk internet yi, li ma leen ci wax rek moo ci daal di am. Lu dul waxtaan, waxtaan moo ko gën. Lu dul diisoo, diisoo moo ko gën. Sottantey xalaat, ku ci nekk bañ a gaañ sa moroom. Loolu mooy lii dëgg, loolu mooy lii gën. Woote woon nañ fi réunion, ñu daal di wax li leen métti, ku ci ne génne li ne sa xol, ñu def table rase. Nañu ko defaat bu sincère, ñu xool nu ñu leen séparé, ku ci nekk aw sab yoon. Moo gën kilifa yi ñuy rey, moo gën bàyyi jàmbur yi ñuy rey, moo gën doomu jàmbur yi ñuy rey ci àll bi. Te dara waralu ko lu dul sàmm yi dugg nañ ci tool bi, yàq nañ tool bi, borom tool bi fayu na, sàmm ba jug na fayu ci borom tool ba, jàmm jeex. Nañ ci jug, nañ ci wax bala muy ëppi loxo, bala muy trop tard. Bu ngeen ci amee xalaat baa ngeen am ci conseil, bind leen ma ko ci commentaire yi, wala ngeen am ci expérience, bind leen ma ko ci commentaire yi. Ay ca, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ku ci mel ni Aganis Koli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni Général Ba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Seynabou Diawara, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Aganis Koli, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi bàyyi xel, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, ziar naa leen bu baax a baax. Général Ba moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, képp rek, Yeli Fall sama doomu baay, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel actualité bi di wàcc seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Binet depuis Thiès, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Amuñu seen fay, macha Allah. Di ziar aussi DG Say Latir bu baax a baax. Ay ca, bu ko defee rek ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.